Di masawu nag ñu bari ci mbokki taalibe yi ci dégg-dégg yu metti yi ñuy am ci réew mi, te mu metti képp ku bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye nag nu xam ni Sëriñ Tuubaa moom kenn mënu koo nax, kenn mënu koo jommal. Ku tawlu day tex, loolu la Sëñ Musaa Ka waxoon. Ku nekk ci njub yaag sëriñ bee ànd, ku nekk ci safaanu njubit sëriñ bi dañ na ci yow ba set, ndax sëriñ bi du ànd ak ku koy rax. Sëriñ bi lu leer nañ ñi ci la nekk, nit ku jub, ku ragal Yàlla boroomam, ku bàyyi xel ni ëllëg di nga laloo ak sa loxo tëdd ci bàmmeel. Ku mel noonu boo àndeek sëriñ bi war ngaa rus, war ngaa jomb, war ngaa am bañ rus ñu lay dégg ci lu ñaaw loo xam daa safaanoo diine, safaanoo ak nite, safaanoo ak lu baax. Waaw, su ko defee kon ñu xàmmee bu baax ni sëriñ bi képp ku ci nekk te di ko rax di ci def yu bokkul, dina la sempil boppam ba nga set mu sànn la ci àll ba.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëñ Mbay Jaxate mu man mee woy dafa waxoon ni sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, lii moo ko war kat wàcc na, mësula moy, mësula fo. Ku nekk dégg nay waxam, ku ne seere nay jëfam, képp ku topp ndigalam du tala mooy Yàllaa ka fo. Jëfam a gën jëfi ku ne, waxam a gën waxi ku ne, waayam a gën waayi ku ne, waayam ja dëgg nag du fo. Képp ku ne fa waayama muy moyaka fo xomaaga ma, képp ku ne fa waayama weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xomaag, xaalis bu yàggee am xomaag, lépp lu yàgg am xomaag, xomaaga fii ruus aka fo. Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, ku amee ab rax yoru la, ab raxa bon day taxa fo. Xànjar li dar dar ci wurus, asal bu ko tëgg di gis, xam ni dafay nuru wurus, nde du wurus, wurus du fo. Wurus lu sellul bokku ci, xaalis lu weexul bokku ca, Bàmba ku baaxul bokku ca, julli dëgg nag du fo. Kon leer na nañ képp ku nekk ci loo xam ni du melow woo xam ne bu la ci sëriñ bi fekkoon doo mën a siggi. Képp ku nekk ci lool bu la ci sëriñ bi fekkoon doo siggi. Képp ku ci ne loo xam ni ngor nangu ko, diine nangu ko, booy tuddoo sëriñ bi sori nga sëriñ bi. Sëriñ bi nag moom léppam sell na, waaw, léppam sell na, te kenn mënu koo yàqal dara dara. Sëriñ bi kenn mënu ko yàqal dara, parce que waxoon na mag ñi su may génn àdduna damay yóbbuwaale yàq, bàyyi leen fi yàqule. Damay yóbbuwaale yàq mooy kenn dootul mën a yàq, anam bi nga yàqe lay yóbbuwaale. Léegi yàqule laa fi bàyyi di jéem a yàq sama dara wala di salteel sama liggéey ba far yàqu ci. Ku yàqu nag yaa ko yóbbu sa bopp. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp ak gëm Sëñ Tuubaa, yem ci moom, bañ koo rax, bañ koo génn, bañ koo dévier. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te yii commencé xew ci réewum Sénégal kenn mësu ko dégg, kenn. Waaw, nit ñëpp a tiit, ñëpp a jaxasoo, ndax képp ku am njaboot bëgg sa njaboot tege ci siraatul mustaqim, fi mu ne tiit nga, xamatoo ñi ñuy àndal, xamatoo fi ñuy dugg, xamatoo ñi ñuy jëflanteel. Kon nañu gën a saytu njaboot gi te sàmm leen, te yar leen ci diine, yar leen ci njub, jàngal leen di sëriñ bi bëgg ba nu xam ko, ndax nu mën a moytandiku seen kem kàttan. Ndax nag ngor nanguwul lenn li, wax dëgg Yàlla. Te yii ñuy wax, ba ngay ndaw da nga daan dégg rek ku mës a nekk góor gu xaw a sax yor seeni melo dañ lay bedd ko ci société bi. Léegi nag bu ñu àggee ci acte di ko jëfe, di ko tasaare, te réseaux sociaux yi ubbeeku, sa njaboot di ci nekk di gis, Yàlla rek mooy sàmm. Yàlla nu Yàlla sàmm te dolli nu sutura. Waaye réew mi fi mu toll jaxasoo, te yenn xeeti bàkkaar yi dara jaru ko, parce que njëppi Yàlla lay indi, mbugal mu metti lay indi ci société, te dina tax nag dund gi lépp gën a jafeñ, gën a tar, ndax yenn jëf yu ñaaw yi, jëf yoo xam ne mala sax, mala, waxuma nit de, mala war naa jomb di ko jëf. Na jëf yoo xam ne mala sax, waaw, war naa jomb di ko jëf, te mala sax amul xel mi nit am. Kon nit doo xam saytaane la, doo xam ak ndof la, doo xam alalu àdduna liñ ci dugal, doo xam bëgg a bon la, doo xam lan la, doo xam jinne la, doo xam rab la. Waaw, doy na waar daal. Yàlla na Yàlla musal. Waaw, sunu borom dénoncé woon na ko ci Alquran. Boo demee ca saar wu mel ni Suratul Araf, Suratul Araf, Yàlla waxoon na ni innakum la taatuuna rijaala sahwatan min duni nisaa, waaye bal antum qawmun musrifoon. Noonu na ca jamonoy yenantu Yàlla Lóot alayhi salaam. Xam ngeen Lóot yenantu la woon, waaye jëf yu bon yii di am ci réew mi ca jamonoy Lóot la tàmbali woon.
Yàlla wax ni njabootu Lóot, soxnaam ci boppam, soxna yu Lóot moo daan fat góor ña ñuy def jëf yu mel noonu, jëfi Lóot yooyu. Moo tax képp ku koy jëf ñu ni jëfi Lóot lay def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ku ngeen fekk ci sama xeet yi muy jëf jëfu waa kër Lóot lañ daan jëf, na ngeen rey ki koy jëf, rey ki ñu koy jëf ci moom, ngir jéppi gum leen jéppi. Moo tax Yàlla ni kon innakum yéen la taatuuna rijaala, da ngeen di dem di sàkku ji ay góor ni yéen, tama def leen ay góor Yàlla, ngeen bàyyi jigéen ña dem di wuti góor ni yéen. Min duuni nisaa, ngeen koy def nag bàyyi fi jigéen ñi, te dara taxul ngeen koy def lu sëhwatan, bëgg am seen bànneex tax ngeen bàyyi jigéen ji nga xam ne bu dee bànneex rek fa la gën a yelle, ngeen bàyyi ko di wuti góor ni yéen. Mu ni xam ngeen ne yéen bal antum xawmun musrifoon, ay gaa yu mën a yàq ngeen. Ndax fi mu ne nii fu mu commencé juddu rek yàq gu bari lay indi, dina yàq ay pas-pas. Ñu amoon gëm, bu ñu dëgërul ci seen gëm commencé woyofal ngëm. Kon yàq bi lu yaatoo yaatu la. Dinañu yàq ay doom, parce que doom yi ci waroon a juddu ñu ngi koy yàq. Dinañu yàq jeunesse boo xam ni ëllëg bu ñu bëggee lu yomb mën nañ cee sànku, sànkaat ci ñeneen. Dinañu yàq lu bari ci diine ji, yàq lu bari ci jikko yi, tàbbal bàkkaar ci nit ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ni kon bal qawmun antum musrifoon, yéen ay gaa ngeen yoo xam ne ay yàqkat ngeen. Wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an axrijuhum. Yàlla nee na seen tontu ñoom waa kër Lóot bi loolu amee mooy rek peuple ba dañoo jug ni ko génneel ñu mel nii ci suñu biir, génneel ñu mel nii ci suñu biir, ñu génn fi. Moo tax dañ leen dénoncé, génne leen. Waaw, ndax kenn dootul mën a siggi, dañ leen dénoncé, génne leen, génne leen ci peuple parce que dañuy yàq. Moo tax mu ni kon wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuuhum, na ngeen leen génne min xaryatikum, na ngeen leen génne ci seen réew, ñu mel noonu war ñu faa nekk. Te yéen te ñoom kat innahum unaasun yatatahharuun. Boo fekkee peuple bi la Yàlla yónni dañoo nekk ñuy góorgóorlu jéem a laab ak a sellal, ñu mel noonu pël yi ci seen biir dañuy yàq, dañ leen génne ci réew ma. Waaw, Yàlla ni fa anjaynaahu, musal nañu ñun Yàlla Lóot, parce que sunu ndaw la woon, wa ahlahu ak waa këram ga, ilaa imraatahu, ba mu des jabaram ja, ndax jabaram ja moo njëkkoon di fat ñu mel noonu, ñu def prosélytisme ñu koy def. Waaw, ñu ne ko lu tax mu musalul jabar ja? Mu ni parce que kaanat minal ghaabiriin. Waaw, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo beew di fo ak di jël ñu mel noonu ñuy yàq peuple. Moo tax ñooñu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nanu jàpp ci sëriñ bi rek. Waaw, sëriñ bi moom li muy bañ mooy ku ko rax. Nañu jàpp ci sëriñ bi, sëriñ bi kenn du ko rax. Nanu sëñ bi doy sëkk. Waaw, nañu sëñ bi doy sëkk. Jërë ngeen jëf. Kon loolu tëmhiit la woon, ubbee ko rek pour wax ak mbokk yi. Bu ko defee ñu jël téere bi di Muqaddamatul Amdaax, muy téere bi Sëriñ Tuubaa di woy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko woy ci jikko yi tax Yàlla gënal ko ci xeet yépp. Ndax bu ñu fàtte ne Yonent bi moo waxoon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi, man Yonent bi Yàlla moo ma yebal si ma ñëw ci àdduna ngir mottali si jikko yu rafet yi. Kon jikko yu rafet yi képp ko fi indi pour defar ko ci nit ñi, bàyyi lu ay valeur, ay vertu, ay qualité morale, ay valeur intrinsèque yu nekk ci nit ki. Jikko yooyu la Yonent bi noté ñépp. Moo tax Sëñ Tuubaa jël wax jooju Yàlla wax ko ni ko jikko yu rafet yépp yow Yonent bi yaa nekk ca kaw, yaa ko gën le sama jaam ñépp. Sëñ bi jël wax jooju, bu ci jëlee araf bu mu doon lettre, dana ci woy 12 bayit door a jàll. Xam ngeen 12 li mu dajal dafa bari ci wàllu adab, ndax xam ngeen ni at mi 12 weer ñoo ci nekk, bëccëg bi 10 waxtu ak ñaar ñoo ci nekk, guddi gi 10 waxtu ak ñaar ñoo ci nekk. Yonent bi 570 la gane àdduna. 5 plus 7 plus 0 da lay jox 12, 12 lay tolloo. Yonent bi fukkeel bi fan ak ñaar ci weeru gàmmu ci la gane àdduna, fukkeel bi fan ak ñaar ci la génnaat àdduna moom Yonent bi. Boo bindee laa ilaha illallahu, muy baat bi gën bu nit di tudd ci làmmiñam, xaraf yi wax jooju, maanaam lettre yi, 12 lettre la. Boo ci tegee Muhammadu rasulullahi, 10 araf ak ñaar ñoo ko composé. Boo waxee Abu Bakar Sadiq mi njëkk a gëm Yonent bi, 10 araf ak ñaar ñoo composé turam. Omar ibnul Xataab, boo bindee tur wa tam, 12 araf ak ñaar ñoo ko composé. Ousmane Ibnu Affan, soo ko bindee, 12 araf ak ñaar ñoo ko composé. Ali Ibnu Abi Talib, soo Soo ko bindee 12 araf ñoo ko composé. Jërëjëf borom Touba, soo ko bindee 12 araf moo ko composé. Ba ci tënikat yi, pour ñu gis dëgg dëgg li ñuy tëni, donte dañuy caaxaan, dinañ sànni 12 pitaaw, seen gis door a leer. Tubaab bi jaay sax da ngeen dégg mu ni douzaine fa la ko yemale. Kon 12 secret la. Moo tax sëñ Tuubaa di jël nag wa innaka la ala xuluqin azim, wax jooju Yàlla ni yanant bi yaa féete ñépp kaw ci jikko yu rafet. Bu jëlee wax jooju, xarfu mooy lettre alphabétique bu mu ci jël, bala muy jàll dina ci togg 12 bayit, concentré ko ci temu wax ju jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon téere bi moom la ñuy door tey, na ko mbokk yépp amee di ko jéem a topp ba keroog rek muy mat insha allahu taala ak lu ñu waxtu wi may. Sëñ Tuubaa nee na: Audu billahi min alshaytaani rajim. Nee na audu, maa ngi sàkkoo musloo, billahi, ci kàttanu Yàlla sama borom, ngir mu musal ma, min alshaytaani rajim, ci saytaane mi nga xam ni muy iblis, mooy ki nu jam, mooy ki ñépp rëbb bi ko Yàlla rëbbe. Mu ni wa inniya, te man Cheikhul Xadim, uiduha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim. Mu ni maa ngi sàkkoo musloo saytaane ci yow sa kàttan yow Yàlla, di muslu tam ci mboolem ay sëtam, ndax saytaane day liggéey rek. Waaw, képp ku mu dévier rek am na ñu mu yebal ñu lay dévier. Saytaane day liggéey, dafa yor njaboot ñuy liggéey di yaatal rek. Sëtam yooyu yëpp nga xam ne ay ndaw yu seytaane lañu, sëñ Tuubaa nee na maa ngi muslu ci ñoom. Mu ni rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, yow Yàlla maa ngi muslu tam ci yow nga musal ma ci jax-jaxi seytaane. Jax-jaxi seytaane mooy lu baax loo nar a def, seytaane tàbbal ci xalaat bu mu lay jox ba dootoo ma sawar def. Léeg-léeg ngay julli sa waxtu wi juróom, mun la des na, mën ngaa tëdd ba ci kanam. Léeg-léeg nga bëgg a saraxe, mu tàbbi sam xel ni ah li may joxe bari na, jamono daa metti, nga mu xañ la yiw. Léeg-léeg ngay dem ci ku baax, ah mun la diw wóorul, bàyyi ko. Waaw, wala léeg-léeg nga ni du ma dem ci bërëb sàngam parce que caaxaan la, mun dara nekku ci. Waaw, su ko defee seytaane day jax-jax. Waaw, jax-jax yooyu la Sëñ Tuubaa di muslu. Mu ni wa a'uudu bika rabbi an yahdurun, maa ngi muslu tam yow Yàlla mi mën a musal sa jaam, nga musal ma ci seytaane ba ëllëg njabootam buñ ma teewe, bu ma teewe, bu jamono yi génn àdduna jotee, bu ma seytaane teewe. Mu ni bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee tudd turu Yàlla sama borom, moom mi yor xéewal yu yaatu yi, yor xéewal yu sew yi. Rahmaan ak rahim noonu lañ koy firee. Xéewal yu yaatu yi mooy xéewal yu dijj yi, xéewal yu sew yi mooy xéewal yi bis pénc. Xéewal yu yaatu yi, Yàlla ñi ko gëm, ñi ko weddi, jullit ak yéefar ak kiy tooñ ak ki jub ak ki ñuul ak ki weex ak ki am diine ki amul diine, ñépp la ko jagleel. Loolooy rahmaan, mooy xéewal gi mu jagleel ñooñu àdduna. Rahim nag mooy ña nekkoon ca la mu gërëm di ca dund ba dee ca, bu ëllëgee ñu yaakaar yërmande Yàlla ca bis penc ba, mooy rahim. Sëñ Tuubaa nee na mu ni wa sallallahu, yal na Yàlla dolli teddange, taala, moom Yàlla mi aji kawe ci lépp, ci kum koy dolli, ala sayyidina, ci sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, te tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi, te Yàlla na ko def tam ci waa këram, wa sahbihi, ak ci ay àndandoom, wa sallama taslima, te Yàlla na Yàlla sërmal ak sërmal, musal ak mucc ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam ak njabootam. Sëñ Tuubaa nee na muqaddamatul amdaax fii mazaayal miftaax. Nee na lii ay tagg la yu nu jiital. Muqaddamatul amdaax ay tagg yu nu jiital la woon fii mazaayal miftaax, ñu jëme ko ci jéem leen a wax may yi nga xam ni moom la Yàlla dëxëñ ci ngën gi mbindéef mi yor caabi ubbi xéewal yépp, mu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni salla wa sallama alayhi alfataax. Alfataaxu mooy Yàlla mi ubbi waa koon bi, nga xam ni ku am ak ouverture Yàlla la ubbil, ku am yërmande Yàllaa la ko defal. Alfataaxu, Yàlla mi ubbikat bi, di ubbi yaa koon bi, Yàlla na def teddange ak mucc ci yanant bi, bi aalihi, def ko ci waa këram, wa sahbihi, def ko ci ay àndandoom, kama mala al aqdaaha, ni ki Yàlla mi nga xam ni moo feesal mbànd yépp, waaw, mbàndi xéewal yépp, géeji xéewal yépp, kooki xéewal yépp, Yàllaa koy feesal. Yàlla moom lay ñaan. Sëñ Tuubaa nee na allahumma, yow Yàlla, bi xaqi wajhillaahi taala al karim, ngir xaqi sa jëmm ji aji kawe tey aji tedd ci lépp, maa ngi lay ñaan salli wa sallim, na nga dolli tedd nga dolli mucc, wa baarik, te nga barkelal, Ala sayyidina, ci sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, te tudd Muhammad, zi takrimi, mi borom teddange. Yanant bi léppam Yàlla da ko teral. Mu ni wa ala alihi, maa ngi ñaan xéewal ko ak mucc gi tam Yàlla na dem ba law àgg ci njabootu boppam moom yanant bi, wa sahbihi, ak ay àndandoom. Yaa man, yow mi nga xam ne yow Yàlla, bihi, ci darajay yanant bi, wa bihim, ak ci darajay saaba ya ña ko doon topp ak njabootam. Waaw, maa ngi lay ñaan kon asalaamaani alayhi wa alayhim ridwaanu. Maa ngi lay ñaan asalaamaani, kon salaatu la ak salaamu. Asalaamaani alayhi, Yàlla nga def salaatu ak salaamu ci moom. Wa ridwaanu alayhim, te Yàlla nga def tam ngërëm ya gën a kawe te gën a sell ci ñoom saaba yi. Alayhim ci saaba yee ko moom, ñoom ngërëmu Yàlla lañ leen di ñaanal. Salaamaani gi yenantu bee ko moom, salaatu ak salaamu lañ koy ñaan. Mu ni wa kuntali bi ma arum, maa ngi lay ñaan tam yow Yàlla, Yàlla na nga ma nekkal, yow mi ma nekkal kon ci li ma doon sàkk, lu ma mës di sàkku yaa ma ko defal yow Yàlla. Wajal, na nga def haazihil amdaaxa, sama tagg yii ma tagg muy muxaddamatul amdaax, min ahabil maktubaati ilayka wa ilay, na nga ma defal sama mbind mii di muqaddamatul amdaax na nekk ci mbind yi nu gën a sopp fi yow Yàlla. Mu ñuy xool mbind mi nga gën a bëgg ci mbind yi, na ci muqaddamatul amdaax bokk, waaye tamit na nekk mbind yi yanant bi gën a sopp fa moom. Wa ilaa ahibaika, sa soppe itam, yow Yàlla am nga ay soppe, soppe yi nga am ñoom it sama mbind mii na nekk mbind yi nu gën a bëgg. Amin ya rabbal alamin. Mu ne ko nangul ñaan yow Yàlla mi nga xam ne yaa moom àdduna yépp, maa ngi lay ñaan nga nangu ñaan. Mu ni wa bashir kulliyatahu alayhi salaatu wasalaam bi kitaabatiha wa qiraatiha wa nazari ila xurufiha xaysu kutibat aw quri'at aw nuzira ilayha ila aljanna. Wa bashir, na nga bégal, na nga bégal kulliyatahu, na nga bégal léppam moom yanant bi, na nga bégale léppam ci sama mbind mi. Maanaam lii mu bind muy xasida gi, na nga ci bégal lépp yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla Yàlla def ci moom xéewal ak mucc. Na nga bégal kon lépp yanant bi bi kitaabatiha, ci saa suñu bindatee xasida ji ma woy ci moom, saa bu ñu ko bindee na nga ci bégal léppam. Wa qiraatiha, saa bu ñu ko jàngatee tam na nga ci bégal lépp yanant bi. Wa nazari ila hurufiha, saa bu ñu xoolatee xaraf itam na nga ci bégal lépp yanant bi. Haysu kutibat, fu ñu ko fi mën a binde nag ëllëg, aw quri'at, wala ñu jàngeef ko fa, aw nuzira ilayha, wala ñu xool fa sama mbind mi, ilal jannati allati, ba keroog ngay tàbbi ci aljana ja nga xam ni wu'idal muttaquun, moom la ñu dig ña ragal Yàlla, ña ragal Yàlla lañ ko dig. Mu ni waj'alha, te Yàlla nag ma defal sama xasaayid yi ma bind muy muqaddamatul amdaax, fiiha, ca foofee ca biir àjjana nag ma ko fa defal, mimma, mu bokk ca wax ya nga xam ni tataxanaa bihi xóorukal ayn, dina bokk ci wax yi nga xam bu mu duggee aljana jigéenu xóorul ayn yi dañ koy jàng ca biir. Déggal loolu, moo tax ku ne ci xasaayid nga war a góorgóorlu sellal te baax, loo xam ne yow bi nga koy jàng nuróole waale nga kooku ña jëm àjjana. Jigéenu xóorul ayn ya ca biir àjjana dañuy jàng sama mbind mi. Yow Yàlla ñaan naa la nga defal ma sama mbind mi ca biir àjjana mu bokk ci yi nga xam ni jigéenu xóorul ayn ya koy dëkkee dañ ko fay baamu di ko jàng ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne amin ya rabbal alamin, Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom mbindeef. Mu jël nag wax ji mu ko tëggee, wax naa leen Sëñ Tuubaa mu ngi ko wooyee ci wa innaka la ala xuluqin azim. Wax jooju la jël xaraf bu ne mu tëgg ci 12 bayit. Kon wax jooju lay def énoncé, moom la énoncé pour wan leen ni moom laay woy wax jooju. Wa innaka la ala xuluqin azim, mu ngi nii, wa innaka la ala xuluqin azim. Wax ji la Sëñ Tuubaa bëgg a décortiquer nag, nga xam ni xarf bu nekk dina ci def 12 bayit. Te wax ji xaraf bi mu commencé woy wi moom lay tëjewaat woy wi. Kenn mës a gis xeetu woy wu rafete noonu. Sëñ Tuubaa jël xarful waaw yi, xarful waaw bi moo njëkk ci wa innaka la ala xuluqin azim, mu jël waaw boobu dinañ ci def 12 bayit. Mu commencé ne wa siqtu, wa siqtu bi rabbil arshi zil joodi wal afwi maa al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi. Nee na wa siqtu, jafandu naa ba dëgër, wa siqtu, jàppandu naa, ngoy naa man Sëñ Tuuba ci kan? Bi rabbil arshi, ci Yàlla mi borom aras.
Sëñ Tuubaa du jëf, du jafandiku mukk ci jaam, waaye Yàlla mi sàkk jaam ñi rek la mës a wóolu ci léppam, moo tax Yàlla téyel ko léppam. Wa siqtu, jàppandu naa ba dëgër mooy bi rabbil arshi, ci borom aras. Mu ni Sëñ Tuubaa kuy kooku? Mu ni zil jóodi bi ji, moo tax mu ni zil jóodi wal afwi, mooy kii boroom tab ga. Yàlla léppam générosité la ak tab la, ndax boo xoolee jaam yu doye di yi muy def, Yàlla di ko suturaal, di ko wërsëgal, kon Yàlla rek a yor tab. Wala afwi, tey boroom njéggal ga, Yàlla rek moo yor njéggale. Liñ koy tooñ lépp mu ni dégg, Yàlla rek moo yor njéggale. Sëñ Tuubaa ni maa ngi jafandiku kon ci kàttanu borom bi moom aras, te yor tab ga, yor tam njéggal ga. Mu ni ma al Mustafa, àndaaleeg bi may sàkku ci Yàlla wéeru ci moom nag, ma àndaaleeg buntam bi nga xam ne ku ko teggi doo jëm ci moom, muy yanant. Mu ni ma al Mustafa, àndaaleeg ki Yàlla tànn ci jaam ñépp mu gën ci, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wallaahu, te Yàlla muxlidun, aji béyal la. Béyal mooy saxal. Yàlla kuy éterniser la, kuy saxal la. Lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa, lan la saxal ci man? Saf wii sama sell. Sëñ Tuubaa léppam dafa sell, te léppam éternellement lay sell. Ku dul sëriñ bi sax léeg-léeg nga jàdd Tuubaa, waaye moom nee na Yàllaa ko saxalal ak sellam, nga xam ne sell gi mu ñëwee ci àdduna ba ni muy génne àdduna toujours noonu la àndal. Kon Yàlla moo ko saxalal ak sell. Mu teg wasiqatu ma al muxtaari billaahi waxdahu alayhi salaama man bihi qad maha laxwi. Nee na wasiqtu, maa ngi jafandiku ba dëgër, jàpp ba dëgër, waaw, billaahi, ci Yàlla sama boroom, waxdahu, moom dong nag, ci moom lay wéeru. Kon jàppandiku naa ba dëgër ci Yàlla moom dong, waaye nag ma al muxtaar yi, teggin mayuma ma jàpp ci Yàlla tëb ci ma joxoñ. Moo tax ma al muxtaar yi àndaale naa ak yanant bi di jàpp ci Yàlla. Comme tudd na yanant bi nag, xam ngeen ni bala moo jàll day julli ci moom. Mu ne alayhi, Yàlla nekk ci yanant boobu, salaama man. Ca cosaan salaamaani la waroon a doon, waaye sëñ bi comme moom daa raw ñépp, buy woy day sàmmoonteeg luxa bi, sàmmoonteeg naxwu bi, sàmmoonteeg aruut bi. Moo tax jàngkat dëgg bu tiimee Sëñ Tuubaa rek jom. Xam nga salaamaani la waroon a doon ndax tasniya ji, waaye salaamaani ja da koo idaafa ci man ji. Moo tax grammaire du nang nga naan salaamaani man, loolu faute la. Da ngay asaf, mooy effacé nuun gi. Salaamaani nga effacé nuun gi ni salaamaa. Mais jàngkat yi xam nañu ci cosaan salaamaani la. La tax nag grammaire dafa nangul loolu faute la, mënoo ni salaamaani man, mu asaf nuun gi, tasniya la, ndax dafa idaaf ci man gi, sànni nuun gi, mu def salaamaa man. Sëñ Tuubaa ni kon maa ngi woo xéewalu borom bi ak mucc borom bi, man ji Yàllaa ko moom, mi nga xam ni xadd maxaa, ca dëgg-dëgg far na, effacé na, bihi, ci daraja yanant bi, laax bi bépp xeetu caaxaan mu waroon a nekk ci man, Yàllaa ma ko effacé ci barke yanant bi. Daray caaxaan Sëñ Tuubaa du ci nekk. Ku Sëñ Tuubaa gërëm yar la tam doo ci nekk, doomam doo ko ci seen, ndax Yàlla moo ko faral lépp luy caaxaan. Moo tax mu ni xad maxaa, ca dëgg-dëgg far na, bihi, ci daraja yanant bi bi may liggéeyal, laax wi sama caaxaan. Mu teg waqaanii bihi soo ee wali kaana bil munaa wali qaada ixlaasam bihi qad maha sahwi. Mu ni waqaanii, fegal na ma moom Yàlla, bihi, ci daraja yenant bi may liggéeyal, asoo ee sawara, asoo ee ñaawteef, asoo ee lépp lu bon, Yàlla fegal na ma ko ci daraja yenant bi. Wa kaana lii te mu nekkal ma man Sëñ Tuubaa bil munaa, ca mébét ga, lépp lu may mébét di ko bëgg ci Yàlla, Yàlla nekkal na ma ci loolu di ma ko defal ci daraja yenant bi. Waqaada lii te mu wommatal ma ixlaasan ak sell. Sëñ Tuubaa léppam dafa sell, Yàllaa ko wommatal ak sell. Bihi, ci daraja yenant bi, xad maxaa, effacel na ma, faral na ma ca dëgg-dëgg, sëx wii sama jamuj, sama njuumte. Doo dégg Sëñ Tuubaa juum mukk, parce que njuumte dañ naan la ku dul juum amul. Sëñ Tuubaa génn na ci loolu. Moom nee na Yàlla mi def lu ko neex, Yàlla mi dul juum moo ma defal boobu aspect, man tam du ma juum, Yàlla teggil na ma njuumte, njuumte du ma laal. Moo tax boo toppee histoire am du début à la fin, doo ci dégg fii nangam la waroon doon, déedéet. Sëñ bi nee na Yàlla miy def lu ko soob, Yàlla nag amul lu mu tële, mën na lépp. Nee na Yàlla mi tëlewul ci dara moo ma teggil njuumte, du ma jamuj, du ma juum. Waaw, njuumte nag am na façon.
Léeg-léeg nga bëggoon a wax nangam, wax nangam, ñu ne lapsus nga def. Léeg-léeg mu nekk erreur, léeg-léeg nga juum ci loo xam. Nee na xeetu njuum yooyu yëpp Yàlla teggal na ma ko. Sama xalima sax du juum. Waaw, sama xalima sax du juum. Yaqi xilaami al xataa wa sahwa baaqin kafaani al ida wa lahwa. Nee na Yàlla fegal na samay xalima bépp xeetu njuumte, moo xam bu ñu tay ak bu ñu tayul. Moom Yàlla mi ma fegal samay noon, fegal ma bépp xeetu caaxaan ak po ba duma ko jegeñ, sama nit du ko jegeñ. Yàlla moom moo ma teggil njuumte, du ma juum. Allah. Sëñ Tuubaa nee na walatu xadiman fi imtidaaxi Muhammadan alayhi salaatullahi maa saana lii naxwi. Nee na walatu sëttëxlu naa. Baatu walaja mooy firi ci arab sëttëxlu, mooy dugg ci mbir duggin woo xam da ngaa entrer brusquement, dégg nga, daal di pénétrer wu. Loolu mooy sëttëxlu. Dañ ci wax ne walatu sëttëxlu naa. Da ngeen jàng ca Nahju Qadaa il Xaaj, mu ni man qara al baaba walajja walajja walaj jooju, loolu lay firi, sëttëxlu ci mbir. Képp ku nekk ci bunt di fëgg tëw a bàyyi, bis dina ñëw nga tàbbi, bul découragé. Waaw, mu ni kon walajtu sëtëxlu naa mooy pénétré wu naa man Sëñ Tuubaa ci fan fi imtidaax yi, ci tagg yi may tagg yanant bi, dama cee sóobu rek, li olof li booy yi di wax naan taq naa ci biir ripp. Waaw, sëñ bi nee man damaa sëtëxlu ci tagg yanant bi, dootuma ko dellu ginnaaw mukk mukk, ci tagg yanant bi rek laa tàbbi. Xadiman ma def ko ngir ma dib liggéeykat, ndax melo la ci man pour liggéeyale ko yanant bi, moo tax xadiman ngir ma dib liggéeykat. Dégg nga, kon moo tax walaccu sëtëxlu naa fi imtidaahi Muhammadan, ci tagg yi may tagg sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne alayhi, Yàlla nekk ci yanant boobu, salaatullaahi, xéewalu Yàlla sama borom moom mi am xéewal, maa saana fekk Yàllaa ngi ñoŋal lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa nax wii sama wàll, fekk sama côté sama wàll Yàlla ak ma koy ñoŋalal di ma ko protéger rek, maa ngi ñaan Yàlla nay def xéewal ak mucc ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na walajtu xadiman fi imtidaaxi wasilati alayhi salaamallahi mulihi za faswi. Nee na walajtu sëttëxlu naa, mooy tàbbi naa brusquement, pénétré wu naa, dégg nga, fi imtidaaxi wasilati, ci tagg yi may tagg sama wasila. Kon Sëñ Tuubaa moo nu xamal ni moom wasilaam ci Yàlla yanantu Yàlla Muhammad la, du keneen. Yanantu bi rek a taxaw ci kanamam di royukaayam, di ki koy wommat, di ki koy jox référence pour mu jëm ci Yàlla boromam. Ci yanantu bi rek lay roy. Kon nee na sama wasila, wasila mooy ki nga xam ni moom nga jokk sa digganteeg sa borom, mu lay fegal ñall yi nekk ci yoonu Yàlla, di la wan yoon wi, di la leeral ba nga mën a am ngërëmu Yàlla. Kookoy sa wasila. Yàlla waxoon na na ngeen wut wasila. Kon nee na moom yanant bi mooy wasilaam moom Sëñ Tuubaa, xadiman ngir ma di ko koy liggéeyal. Mu ne alayhi, Yàlla nekk ci yanant boobu, salaamallaahi. Waxoon naa leen salaamaani la waroon doon, waaye dañuy asaf nuun gi ndax dafa idaaf ci Allah, dafa wékku ci moom laaf ci, te loolu grammaire arabe da koy bañ, nuun gi da koy asaf. Waaw, ndax tasniya ji. Kon mu ni salaamallaahi, Yàlla na xéewalu Yàlla ak muccam, dégg nga, nekk alayhi ci yanant bi. Kuy Yàlla moom? Mu ni mu'lihi, moom Yàlla mi aji kawel yanant bi. Kon Yàlla moo kawel yanant bi. Za fas wi ba muy boroomuk siiwaange. Fasu mooy firi siiw. Waaw, boo demee ci woy wu Sëriñ Masamba Mbàkke woy sëñ Ibrahima Saar Njaañ, mag ñu baax ñooñ toppoon sëñ Tuubaa, am na ca baat bi fasu indi na ko fa. Waaw, mu ni sëñ Ibrahima Saar Njaañ ngërëm yi mu am ci sëñ Tuubaa lu siiw la woon fépp. Fasu mooy firi siiwaange. Waaw, xam nga yanant bi nag kenn umpalewu ko. Waaw, ñépp a xam mbiram. Yéefari sax boo waxee ñu ne Muhammad c'est l'être le plus populaire au monde, moo gën a siiw, ñépp a ko xam moom yanant bi. Waaw, le prophète islamique. Moo tax sëñ Tuubaa ni borom siiwaange. Sëñ Tuubaa nee na wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihi l xaaizi l ulwi. Sëñ Tuubaa nee na wanaa lottu na, lottu mooy tële na. Ku tële? Mu ni kullu zi ilmin, képp kuy boroom xam-xam tële nga, képp kuy boroom xam-xam. Waaw, wanaa kullu zi ilmin, képp kuy boroom xam-xam rek tële nga. Wanaa kullu zi sa'yin, képp kuy boroom jëf ju rafet tam tële nga. Wanaa kullu zi rutbatin, képp kuy boroom daraja, boroom garaat ci Yàlla tële nga. Ci lan? Anil Mustafa, ci jot Melo yanant bi kenn mënta jot melo, ñépp ci tël yanant bi kenn mënta jot melo. Waaw, loo baax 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 baax, dégg nga, loo tedd tedd tedd, loo bari bari xam-xam, loo yiiw yiiw, lu sa jëf rafet rafet, mënoo baax ba dab rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Tuubaa ni kon bu leen sonn, lottu na. Mu ni ko ku lottu? Mu ni képp ku ñu wax boroom xam-xam nga, lottu nga ci mel ni yanant bi. Képp ku ñu wax boroom jëf nga, saa yi mooy firi jëf ju baax jooy jëf, lott nga ci jëm ci yanant bi. Wa rutubatin, képp kuy boroom maqaam ak daraja tamit, loo baax le baax la, yanant bee tax nga am ko, kon mënoo koo dab. Moo tax mu ne anil Mustafa, walif mu jot yanant bi bi Yàlla tànn, walif mu jot ko fii xulqihi, ci jikkoom yi. Jikko yi yanant bi làmboo benn jaam amu, yanant bi rek am yooyu yëpp dajale ko, kenn amu. Da nga ciy am kay lenn mu bari lool, waaye jël ko lépp. Sëñ Tuubaa nee na mbindeef yëpp, moo xam ko am xam-xam la, moo xam ko am jëf ju rafet la, moo xam ko am daraja la ak maqaama, lottu nga ci jot yanant bi ci jikko yu rafet yi ko Yàlla defal. Anil Mustafa fii xulqihi, fii xulqihi, ci jikkoom yi nga xam ni alxaizil ulwi, moom yanant bi làq na ko, moom mi aji làq ak kawe, wala moom mi aji làqi kawe ga. Waaw, jikko yi Yàlla defal yanant bi yor kawe ga, yor ngëneel ga, nee na jaam ñépp lot nañ ci jot ko, donte dañoo am xam-xam, donte dañoo am jëf, donte dañoo am daraja, ñoom ñépp lot nañ ci jot Mustafa alayhi salaatu wasalaam ci jikko yi ko Yàlla defal. Sëriñ Tuubaa nee na wajihun wasuulun waasilun waasiun lahu sihaabun bihim agnaaniya allahu an qadwi. Ndeysaan, nee na wajihun, yenant bi ku rëy daraja la, wajihun, aji yëkkati ku daraja la, wajihun. Nee na wasuulun, jokkukaay la, jokkukaay boo xam ni day wommate di yóbbu ci Yàlla, wasuul la, wasuul la de, ku ànd ak moom mën na laa wommat jëme ci Yàlla. Nee na waasilun, moom yanant bi tam ku àgg ci Yàlla la. Xam nga nit bala mu laa àggale ci Yàlla day àgg. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ni wajiihun, ku rëy daraja la, wasuulun day àggale ci Yàlla, waaye waasilun àgg na nag, àgg na ci Yàlla rek. Mu ni waasiun, ku yaatu la. Waasi mooy firi ku yaatu, yaatu ci xol, yaatu ci jëflante, ku yaatu la, waasiun. Sëñ Tuubaa ni lëxoo ñeel na yanant bi sihaabun, ay saaba, ay compagnon ñi daan topp yanant bi, ñoom ñëpp a baax. Ndax bi yanant bi ñëwee Yàlla jox ko lislaam, da koo booleeg ña gën ci peuple am, ñu ñëw nangul ko. Ni sëñ Tuubaa def rek bi mu ñëwee woote ca Mbàkke Kajoor, ña gën a ñëw wuy si sëñ Tuubaa, ñi am maqaama ñëpp a nangu ñëw ànd ak Cheikhul Khadim. Kon ku baax foo ko gisee, ñu baax dañ koy dab. Waaw, moo tax yanant bi ñaare fu Yàlla di waxi mbiram dina fàttali saaba yi ko daroon dañoo baax. Waaw, dégg nga, Muhammadu rasulullahi, waaye wallazina maahu ashiddaau ala alkufar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allah wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi injil kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlasa fastawa ala suuqi yu'jibu zuraa liyaxiza bihimul kufaara wa'ada allahu allazina amanu wa amilu salihati minkum maghfiratan wa ajran azima. Moo jeexal suuratul Fatxi. Kon dégg nga fële, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi waaye wa taa'ifatu min allazina ma'aka. Ñu baax ñoo ko doon dal. Waaw, moo tax Muhammadul Bushayri radiyallahu anhu, boo demee ci burdu da nga dégg mu ni ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida qarimi makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. Waaw, mu jeex takk. Kon yanant bi ñu baax a ko daroon mooy saaba yi. Réussite bu yanant bi am, am nañu mérite, ndax ñoo daroon yanant bi, da nga ko jàppale ci xeex yi. Moo tax sëñ Tuubaa ni loxoo ñeel na ko sihaabun, ay saaba, ay compagnon yoo xam ne bihim ci seen martaba ak seen daraja ak seen jëf, axnaani Yàllaahu, ci la ma Yàlla doylulee, ci la ma Yàlla doyluloo ci seen jëf ja, an xas wi walif may woote guerre. Lu may wootee ti guerre? Waaw, du ma def xasu, parce que fekk naa yanant bi xeex na ba gañe, fekk naa ñi ko daroon xeexal ma ci place bi ma waroon a xeex. Lu may wooteeti ay violence? Moo tax sëñ Tuubaa ëpp non violence ci suuf si. Du défendre mukk boppam, du fayu mukk. Gis nga la mu waxoon ay noonam: afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafa um li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Mu ngi ci xasida gi may bëgg may firi. Waaw, nga xam ni moom nee na du fayu dara, loo ko mën a teg mu muñ.
Waaye du fayu. Waaw, kon tolérance bi Sëñ Tuubaa am, non violence bi nekkoon ci moom. Parfois su ma déggee ñu naan Mahatma Gandhi wala ñu naan Martin Luther King, waaw, da ngay waaw, Sëñ Tuubaa non violence bi mu indi ci àdduna, mbindeef mu su ko am. Xool liñ ko teg lépp, li muy metti metti, 35 ans de privation de liberté, xañ ko ay këram, xañ ko ay njabootam, mënta toog ak ñoom, xañ ko ay taalibeem, génne ko ci réewam, yóbbu ko Gabon, jëmewaat ko Mauritanie, jëmewaat ko Ceyeen Jolof, fu ne mu jaar fa, dikk Njaareem résidence surveillée ba ni mu wàccee liggéey, mësta am fu mu noppaloo, mu rey bakkanam, jéggal ay noonam. Waaw, moo tax yombal xiyaam dafa fekk nawleem. Waaw, moom Sëñ Tuubaa. Waaw, moo tax nee na man Sëñ Tuubaa lu may woote guerre, parce que fekk naa ay saaba yu dëggu, yu gëm yanantu bi, yu baax, yu jàmbaare, ñu xeexal islam ba islam yëkkati ko tey ci àdduna bi. Kon kay li ma war mooy defar nit ñi rek, ñu jéem a defar seen jikko, waaye wooteeti ay ngànnaay di ko du dóor, déedéet, déedéet, Sëñ Tuubaa du woote guerre. Moo tax mu ni kon axnaaniya, doyloo na ma. Ku la doyloo? Allahu, Yàlla. Ci kan la la doyloo la? Bihim, ci saaba yooyu may tudd. Ci lan? An xas wi walif may woote guerre, du ma tuur deret. Moo tax Sëñ Mouhamadou Gay Jamuy radiyallahu anhu di taalibeem, ba mu koy woy ci xasidaam ko rafet ga, dani ko: nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratan, jaddata diinan bila sayfin wala zumari. Dana ko yow Sëñ Tuubaa, jariñ nga képp koo bokkal époque ak génération ak jamono, jariñ nga ko. Nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratan, moo xam ci seen àdduna li nga leen jariñ ak àllaaxira la nga leen di jariñ. Ni ko waaye def nga loolu bila sayfin wala zumari, te yoroo jaasi, yoroo ay kuréel yu lay jàppale ngay xeex. Xeexul, Sëñ Tuubaa wootewul xeex. Nee na sama jihaad sax mooy ragal Yàlla ak joxe xam-xam yu baax yi lay yóbbu ci Yàlla, waaye man duma xeex. Kon du tuur deret mukk, moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Moo tax mu ni kon doyloo naa saaba yi fi jiitu woon ànd ak yenant bi, wëlif may woote ngànnaay ak xeex. Man Sëñ Tuubaa duma ko def. Ki ngay woy ku mu doon, Mbàkke? Mu ne wasiimun, mooy jëmm joo xam ni teint bi ko Yàlla binde, taille bi ko Yàlla binde, forme bi ko Yàlla binde, amul loo ciy xool ni fii moo manqué. Wasiimun mooy ko rafet bind. Waaw, moom yenant bi wasiimun, ko rafet bind. Wa wahaabun, mayewaakoon. Yenant bi dalay may ba nga géejël te du bàyyi. Waaw, da koo jël ci sunu Boroom. Yow jàngkat bi, bu mu la jaaxal, am na tur yu Yàlla nuroog yenant bi, bu mu la jaaxal. Yenant bi 201 tur la am, dafa am yu ko Yàlla jagleel mu nuroo koog Boroom bi. Waaw, ay tur ndax melo la wu ko Yàlla defal. Gis nga ca laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim, raufun rahimun. Waaw, ñaari melo yooyu am na malaaka yi ko doon respecté di ci werante lu tax Yàlla tudde ko yenant bi, parce que Yàlla rek moo mën a nekk rauf ak rahim. Waaye keroog bi mu dajee ak ay noonam, ñu dem ba tuur deretam, Jibril ni cëpp ne ko Yàllaa ma yónni, nee na soo bëggee tey mu alak ñi la doon def lii, mu ne mbaadu Yàlla lii la dencal ëllëg sama xeet wi, nee ko na leen jéggal, bu ñu xamoon duñ ma ko def. Keroog Jibril moo ne ko sa rauf bi la Yàlla tudde ak rahim, yaayoo nga ko yow Rasulullah. Kon rauf la, rahim la. Dafa am tur yu mënulu Yàlla. Yenant bi bu lay may day sëq di la jox rek. Moo tax wahaabun, Sëñ Tuubaa ne wa wahaabun, mayewaa koon la woon. Wasiyun, wasiyun mooy koo xam ni da lay conseiller, c'était un conseiller. Yenant bu ànd ak yow da lay conseiller jikko ju rafet, di la wax ni la defel nii, bàyyil lii, bu ma la gis fii, waaw, ngir bañ rek lu lay lor. Kon wasiyun, ku daan conseiller ku ko jege la. Sëñ Tuubaa ni wasiilatun, jokkukaay la, jokku pour àgg ci Yàlla. Képp ku bëgg a jokk jëm ci Yàlla wala ci lu baax rek, mu ni wasiilatun, jokkukaay la, ilaa xayri rabbin, jëm ci ngën gi boroom, ngën gi buur. Yenant bi day jokku nit ba jëmale ci ngërëmu Yàlla. Mu ni zikruhu, zikruhu, alquraanam ji, zikruhu, ndax Yàlla moom la wàcceel alquran, moom yenant bi. Moo tax mu ni zikruhu, téere bii ko Yàlla wàcceel muy fàttali, di rappel, di alquran. Mu ni xad maxaa, far na, effacel na ma man Sëñ Tuubaa lëx wi ay neen. Foo gis neen, Sëñ Tuubaa nekkul ca lool. Waaw, Yàllaa ko fegal neen, lu amut njariñ, lu dul jëme kenn ci Yàlla, doo ca gis njabootu Sëñ Tuubaa. Nee na lëx wu lañ ko dindit. Mu ni wa fiyun, wa fiyun moom la Yàlla dénk diine ji. Wa fiyun mooy ko Yàlla da koo dénk di lislaam, da koo dénk mu matal ci kóllëre, moom it matal ko sëkk. Karimun, mu ni dafa tedd, moom yanant bi dafa tedd. Mu ni waaidun, dëyalkat la, digekat, digekat. Waayid mooy koo xam da lay dig. Léeg-léeg nga ñëw di wut dara ci moom, amu fi tey, Mun la bu ginnaaw subaa nga ñëw, am na lu ma yaakaar. Jikko ju rafet la. Bu ginnaaw subaa na nga ñëw. Boo ñëwee sax mu jox la, digaat la. Bu xam naa ne fajul sa aajo, waaye ginnaaw suba ñëwaatal. Mu ne waa'idun da daan dige. Sëñ Tuubaa ne waaye wa ataa wa'dahu. Boo ko ñi lay dig ba pare di la nëbbutu. Ataa wa'dahu, saa bu la digee boo ñëwee fekk diggi taxaw di la xaar. Lu mu wax ak yow day sàmm kàddoom ba nga jot ci. Loolu nañ ko roy ci Yonent bi. Ataa wa'dahu, dig la ba noppi di raay ay doq ak naan la ah jamono naqari, yaa ko digee woon, def ko rek. Bul digee loo mënul. Moo tax mu ne ataa wa'dahu. Fii nag da ngay gis ku lay dig te mu xam ni lim lay dig naka jekk xam na du la ko defal. Xam na xel li muy dig du ko def, mais lu tax ngay digee? Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ko géwél ba ne loo dige def ko, mu ne ko loolu Yàllaa ko moom, waaye man du ma dige lu ma narul. Waaw, du ma dige lu ma narul. Nit ñi dañ lay dig lu ñu narul. Mu ne nag moom digekat la, waaye saa boo ñëwee da ngay fekk lam la digoon mu defal la ko, mu taxaw di la xaar. Wa ata wa'dahu, day dikk digam nga. Sëñ Tuubaa nee na bihi li siwaana maala zul jawri bi raawi. Nee na bihi ci daraja Yonent bi maala Yàlla dogal na dina jeng li siwaana jëm ci feneen fudul nun kan zul jawri boroomuk tooñ. Tooñkat du nu dëgmal ngir Yonent bi. Waaw, dina jeng moom tooñkat wala ku beew dina wala ku kàccoor dina jeng jëm ci feneen fudul ñun bi raawi àndaaleeg jajju jajju tiitaange. Nee na kon Yonent bi ci barkeem la ma Yàlla defale képp ku beew tey tooñ dina jeng jëm ci keneen ku dul nun àndaaleeg jajju ak tiitaange. Sëñ Tuubaa nee na kii may woy walli yun xejju Yàlla la, xejju Yàlla walli yun, ndax Yàlla méngoo léppam téyel ko ko. Walli yun mooy xejjub Yàlla. Nabiyun moo solo message yu Yàlla, c'est un messager de Dieu. Yàlla da ko jox yónneenam mu soloo ko, Yàlla yenkewel ko Yonent bi, wax ko li mu bëgg mu jox ko jaam ñi. Loolu mooy nabiyun. Nabiyu ak rasul dañoo bokkul. Nabiyun mooy ko Yàlla dee prophétie mu amee ko. Rasul mooy ku mu yónni ci jaam ñi mu dem. Akay kon nee na waliyun xejju Yàlla la, nabiyun Yàllaa ko dénk ak nubbowaam, dégg nga, rasulun ndaw la tam lu Yàlla yónni lil baraaya mu jëm ci mbindeefi Yàlla yépp. Man mooy ki nga xam ni bihi ci darajaam, dégg nga, saaqa wommatu na za zulmi boroomuk lëndëm, boroomuk tooñ, wa satwi ak boroomuk songaate li siwaanaa jëm ci feneen fudul nun. Képp ko yor lëndëm lëndëm wala nga nekk kuy tooñ wala nga nekk ku beew, kooka dina dem feneen songi ñeneen ba mu des man Sëñ Tuubaa. Ci daraja Yonent bi laa amee loolu. Sëñ Tuubaa nee na widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbihi wa man habbuhum wallahu lii kaana bil afwi. Nee na widaadi sama ngéeju, sama cofeel, li rabbi ñeel na Yàlla sama borom, man Yàlla rek laa bëgg, wal muqaffa ak ki ñuy xeñtu sunnaam muy Yonent bi, wa xisbihi ak kuréelam ga muy jullit ya dëggal, wa man ak képp koo xam ne habbahum sopp na leen ñoom, sopp na Yàlla, sopp Yonent bi, sopp jullit yi dëggal. Mu ne wal ñooñ ñëpp man Sëñ Tuubaa ñoom laa sopp. Mu ne wallaahu te Yàlla kaana nekkal na lii man Sëñ Tuubaa bil afwi ci njéggal, Yàlla nekkal na ma ci jéggale gu mate sëkk. Sëñ Tuubaa nee na wasiqatu jàppandu naa ba dëgër bi baaqin ci Yàlla mi aji des ci àdduna bu ñëpp dee, Yàlla rek a fi des, ñëpp dañ fiy jóge, Yàlla képp sax ci àdduna, maa ngi jàppandi ko ci Yàlla mi fi dul jóge. Wasirtu te mujj naa sax man Sëñ Tuubaa abdan lahu di ab jaam bu ñeel Yàlla sama borom ci di ko jaam. Abdan lahu mujj naa nekk jaam bu mu gërëm bihi ci daraja Yonent bi. Waaye xadiman nekk naa tam liggéeykat li xayril xalqi ci ki gën ci mbindeef yépp di Yonent bi. Ci nan bil muksi wa safwi, ci bu ma saxee ci ak sax ak ci ak sell. Kon liggéey bi may liggéey Yonent dama cee sax ba noppi boole waale ko sell ca, am constance, am pureté, am sainteté, jaar ci di liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na loolu kon la xaraf bi njëkk di waaw bi foofa la yem, mu jël xarful alifi wa innaka, wa léegi innaka bi liif boobu lay jël. Bii am na 12 bayit, sëñ bi woy ko Rasulullaay. Wax naa leen araf bu mu commencé woy moom la koy tëjee. Gis nga ba mu waxee wa siqtu wa la commencé, mu ngi ko tëjee saf wi, waaw moo ko tëjaat.
Wasiqtu waaw la commencé, mu tëjee ko lax wi, waaw la ko tëjee. Waqaani waaw la ko commencé, mu tëjee ko sëx wi, waaw la ko tëjee. Walajtu waaw la ko commencé, nax wi mu tëjee ko waaw. Walajtu waaw la ko commencé, za fas wi mu tëjee ko waaw. Wanaa waaw la ko commencé, al uluwi mu tëjee ko waaw. Wajiihun waaw la ko commencé, xas wi mu tëje ko waaw. Wasiimun waaw la ko commencé, lëx wi mu tëje ko waaw. Wafiyun waaw la ko commencé, ran wi mu tëje ko waaw. Waliyun waaw la ko commencé, wa sat wi mu tëje ko waaw. Widaa di waaw la ko commencé, bil af wi mu tëje ko waaw. Wasiqtu waaw la ko commencé, wa saf wi mu tëje ko waaw. Araf bu mu commencé woy moom la koy tëjee ba woy wi jeex, 12 bayit. Mu songu deuxième lettre ba, deuxième lettre alphabétique ba, wa innaka, mu jël liif ka ni xarful alifi, maa ngi songu xarafu liif bi. Mu commencé ko alif, moom it di ko tëje liif, li mu ko commencé la koy tëje. Mu ni aruumu rida man kulliya dëhra yakla u li ashaabi man qalbi hawa u wa yamla u. Mu ni aruumu sàkk, maa ngi sàkku man sëñ Tuuba, rida man, rida man, rida man, ngërëmu borom bi nga xam ni yàq la u moo sàmm, moo protéger kulliya sama lépp ak dëhra giiru dund. Maa ngi sàkku ngërëmu Yàlla mi nga xam ni sama lépp la ma assuré giiru dund. Yàlla sama lépp la ma garanti lal, sama lépp la ma sécuriser, sama lépp la ma wattul giiru dund. Maa ngi sàkku ngërëmu Yàlla moom. Aruumu sàkku naa rida man, ngërëmu borom bi nga xam ni yàq la u dina ma sàmmal kulliya sama lépp ak dëhra giiru dund. Li asxaabi man, dégg nga, ma sàkku ngërëm loola kon jox ko ñan? Ngërëm li ngay sàkku Mbàkke ko moom? Mu ni li asxaabi, ma jooy sàkkul saaba yi. Sëñ Tuubaa baax. Léegi nekkatul di sàkkul yanant bi yem ci ak boppam képp, waaye saaba yi doon liggéey yanant bi sax maa ngi leen di sàkkul ci Yàlla ngërëm. Dana dëppoog la mu wax ca nooru daare ni ne yow Yàlla, mboolem koo fi mës a yónni, boo koy fay jëlal ci sama salaire fay ko. Li asxaabi man, ma koy sàkkul saaba yi yanant bi nga xam ni xal bii sama xol man sëñ Tuubaa hëwaa u mooy sopp ko. Ndeysaan, maanaam bu ñu doon laaj sëñ Tuubaa xol bi lu muy signifié, mooy sopp Rasulullah. Amul leneen, sama xol amul leneen lu ci am place, dara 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 leneen amu ci place lu dul sopp Rasulullah. Moo tax mu ni xal bii sama xol hëwaa u mooy sopp ko moom yanant bi tuuku boole ma ko dara. Waaye yam la u te dafa feese sama xol, maanaam sopp gi ma sopp yanant bi mooy sama xol, waaye yam la u te da koo fees. Sëñ Tuubaa nee na ilaa hirda an sahbi nabi qaidan lahum suróoran mata yantiq bi matxiya mutri'u. Moo tax jànkatu xasida war a rey boppam ci njub. Jànkatu xasida njub képp a ko war bu dee dégg na lii. Waaye nag problème bi mooy ñu bëri ñuy yëkkati xamuñu dara ci li ñuy yëkkati, dañuy yuuxu rek. Waaye lii buñ ko xamoon, waaw, dinañu sàmm wax mbindum sëñ Tuubaa, sàmm sëñ bi. Ndax na bi ñu am kenn amu ko. Waaw, man de su ma ko mënoon tey mën a jàng xasida, jànkatu xasida laay doon di yëkkati. Li ci nekk bari na tey ku tëdd ci néegam sant Mbàkke di sëtub sëñ Tuubaa direct, bu sañoon tey nekk jànkat di yëkkati mbind mii sëñ Tuubaa woy. Yow Yàlla defal la tawféex boobu nga am baat boo xam ne boo nee der ñëpp kontaan. Yow lu waroo waneeti lenn lu dul jub nekk exemple, ndax ay junni nit ay roy ci yow. Moo tax mu ne ilaahi, yow Yàlla sama borom, irda na nga ma gërëmal an sax bi nabi ci àndandooy yenant bi, qaidan lahum nga wommatal ma leen, joxal ma leen suróoran mbégte. Kañ mata yantiq, saa boo xamee ni jàng na, tudd na, motri u kuy jàng xasida, chanteur religieux, képp kuy jàng xasida saa bu tuddee nee na bi mat ya sama woy wii, bu ko yëkkatee nga dégg voix am rek, defal ma ko ngërëm, joxal ma ko saaba yi. Ndeysaan, loolu la sëñ Tuubaa ñaan. Waaw, mu ne ahibatiya daarayni, ahibatiya daarayni sahbun nafa bihim ilahi li gayri kulla man laysa yabra'u. Nee na ahibatiya samay fans, ahibatiya mooy samay fans, ñi nga xam ñoom laa bëgg ñu tere maa nelaw, ma leen di roy, def leen idole. Sëñ Tuubaa wax de ahibatiya samay fans man ak daara yi ni jiiru dund nag àdduna ak alaaxira. Ñu ni ko ñan la? Mu ni saxbun mooy saaba ya nga xam ne ñoom Abu Bakar ak ñoom Seydina Omar ak Seydina Ousmane, Seydina Aliou, Abbas, Hamzatu, Talhata, Miqdaad ibnu Laswad, Zubeyru, Abdullah ibnu Mas'ud, tonkal yooyu doon dar yanant bi. Nee na ñooñu samay fans. Ahibatiya samay soppe, samay fans, samay idole man sëñ Tuubaa ak daare ni giiru dund àdduna ak alaaxira, ñaari kër yëpp. Mu ni saxbun mooy saaba yoo xam ni Nafaa dàq na ilaahi Yàlla sama borom bihim ci seen maqaam ak seen liggéey, seen daraja. Ku mu dàq? Kulla man képp koo xam ni lay sa yabra u jéemuta deñ ci jikko yu bon, jéemuta deñ ci mbirum saytaane te góorgóorlu baax, kooka Yàlla dàq ne ko li xayri yi mu jëm feneen fu dul fa fi ma nekk. Képp ku jéemuta baax rek, Yàlla dàq na ko ci sama kuréel, du ànd ak man. Sëñ Tuubaa nee na: aballaahu illaa kawnahu sayyidan bihim wa qad dawaqul kufaara wal kulla jaza'u. Yena aballaahu, Yàlla bañ na, Yàlla nanguwul, Yàlla bañ, illaa kawnahu sayyidan bihim, Yàlla moo nanguwul yenant bi am ndend. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu ko jéem a xalaat di ko wax, Yàlla moo ko bañ. Dieu n'accorde pas que le prophète ait un égal. Yàlla nanguwut loolu. Mu ni Dieu ne l'acceptera jamais. Yenant bi du am ndend, Yàllaa ko gënal. Moo tax mu ni aballaahu, bañ na moom Yàlla, illaa kawnahu, lu dul rek yenant bi day nekk sayyidan bihim, di sangu gaa yépp rek, saaba yaag ñu baax ñépp. Saaba yooyu nag mu ni waxat dawaqu, alagoon nañu, sànkoon nañu, duma woon nañu, alagoon nañu ñoom saaba ya, alkufaara, yéefar ya, wa jazaul kulla wal kulla jazau, ñu tasaare mboolem yéefar yi fi ñu nekkoon. Saaba yi ñoo leen xeex, tasaare leen bañ jóge fi. Amul kenn ko ñu bàyyi woon, dañ leen a setal ba ñu set wecc, ñu génne leen ci kuréel yépp ba dootuñu yàqal dara lislaam. Sëñ Tuubaa nee na saaba yooyu nag usuudun alal a'da masaabiixu fi duja wa kullun sujaaun ra'sa zil kufri yajza'u. Usood mooy jam'u asad, gaynde. Usood mooy jam'u asad bi firi gaynde, mooy usoodun, ay gaynde lañu woon ñoom saaba yi, ay gaynde lañu woon. Usoodun alal a'da, waaye seen gaynde ga yëpp ak seen targa ak metti ga nag ci yéefar yi lañ nekkoon gaynde. Jullit dëgg du bañ mbokk jullitam. Buy am lu mu koy bañal mooy lu bon lu mu nekk, mu ne ko bàyyi ko, bu ko mën ko bàyyi mu bàyyi ko. Waaye jullit jullitay mbokkam, du bañ jullit. Suy bañ yéefar lay bañ, ndax daa xam caay-caay gi ci yéefar ak yàq gi ci yéefar. Moo tax ñoom saaba yi ci seen biir dañoo amante ak bëggante, raxma ju dox seen diggante. Moo tax Yàlla ni ruhamaa baynahum, waaw, ashiddaau alal kufaar, waaye ruhamaahu baynahum. Dañoo tar metti lool te teeng ay mbir ci ñi weddi Yàlla, waaye ci seen diggante jullit ak jullit dañoo bëggante, mooy ruhamaa baynahum, dañoo yërëmante ci seen biir, ci entre ñoom. Sëñ Tuubaa ni kon usoodun ay gaynde lañu alal a'da i ca noonu Yàlla ya, waaye masaabiixu ay làmp lañu. Masaabiix mooy jam'u misbaaxun, làmp. Misbaaxun làmp buy leeral. Masaabiix ay làmp. Moom nga jàng ci suutu nuur, Yàlla ni allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun al misbaaxu fi zujaajatin azujaajatu ka annahaa kawkabun duriyun yuqadu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la sarqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudiihu wala lam tamsasu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuuri man yasha wa yadribu llahu al amsal linnaas wala bi kulli shay'in alim. Ngoog kon masaabix mooy firi ay làmp. Ñoom saaba yi dañ daan niital ñëpp, moo tax làmp lañu woon. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na usoodun alal a'daa ay gaynde lañu woon ci noonu Yàlla yi, waaye masaabiixu fi duja ay làmp lañu woon ci bépp gox bu lëndëm, bépp gox boo xam ne dafa nekk daal lëndëm ci ak weddi Yàlla ak caaxaan ak fo. Saaba yi bu ñu ñëwee dañ ko éclairer ba ñëpp jub di topp Yàlla. Moo tax mu ni kon masaabiixu fi duja ay làmp lañ ca biir lëndëm bi. Wa kullun sujaaun, képp koo gis ci saaba yi nee na jàmbaar la woon. Koo ci gis jàmbaar la rek, guerrier dëgg la woon. Saaba yi koo ci gis jàmbaar la woon. Kullun sujaaun, jàmbaar ci topp, jàmbaar ci tabe, jàmbaar ci muñ, jàmbaar ci bëgg Yàlla, jàmbaar ci julli, jàmbaar ci woor, jàmbaar ci saraxe, jàmbaar ci dëggu. Koo ci gis rek kullun sujaaun jàmbaar la woon. Raasa zil kufri yajza'u, yajza'u ra'sa zil kufri. Da nga koy da nga koy da ngay da ngay da ngay wëlbati way da ngaan yajza'u dagg na, dagg mooy dog, ra'sa zil kufri bopp yéefar. Foo mos a gis ci saaba yi day dagg te xet bopp yéefar bu weddi Yàlla da koy dagg. Waaw, mu ni usoodun mata yaqsid lahum zu tajarru'in yabu jubba an yabki wa yumha tajarru. Nee na usoodun ay gaynde lañu woon yoo xam ni mata yaqsid lahum, saa bu leen mësee dëgmal, saa bu mësee jàkkaarloog ñoom, Zo tajaru in boroomu déjjërle. Tajaru mooy firi déjjërle, mooy ku dëgër bopp ci weddi. Képp ku mës a jàkkaarloog ñoom te nekk weddikat rek, ne dañ lay duma. Moo tax mu ni usudun ay gaynde lañu woon. Mata yaxsid lahum zo tajaru in, saa boo xamee mës naa jàkkaarloog ñoom ku déjjërle, dinañ ko wan loo xam ne yabu yabu day dellu, aaba yabu day dellu, jubba an jubba am jubba an jubba an mooy ngir mu di mbuqat. Képp koo xam ni mës na leen a dëkkmal ñoom saaba yi, yabu delluwaat na fa mu jóge woon, jubba an di mbuqat di tàppet, yab kii àndaaleeg di jooy, wayum xaata jarra u te daal ñañi faraale dëjërleem ga, dëgër boppam nga dindi nañ ko ba mu set, ba mu ànd ak fa mu jóge woon di jooy, delluwaat fa mu jóge woon. Saaba yi noonu lañ meloon, kuñ mës a jàkkaarloo jaamaarloog yow. Sëñ Tuubaa di woy ba mu yàgg nag, fii lisaanu xaalam di wax ak moom. Boobu ba léegi maa ngi tagg yenant bi, naa wax ak sama bopp nag, tagg saaba yi nag. Saaba yi yeyoo nañu tagg, ndax yenant bi lu mu taxawal ñoo ko jàppale ba mu taxawal ko ci wetam. Mu ni ayaa xaadimal muxtaar yi laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muqata'u. Ayaa xaadimal muxtaar yi, yow Cheikh Ahmadou Bamba, yow mi liggéeyal ki Yàlla tànn, ayaa xaadimal muxtaar yi, nga yaaw mun a déji boppam lay woo. Ayaa xaadimal muxtaar yi, yow mi liggéeyal ki Yàlla tànn, yow Cheikh Ahmadou Bamba mi tëdd ci Tuuba, laa tansa, laa tansa bul fàtte, laa tansa bul oublier, don't forget, bul fàtte mukk saxbahu saabaam ya, compagnon ya. Yaa boobu ba léegi yaa ngi tagg yanant bi ci jikkoom yi, waaye na nga fexe ba taggaale gaayam yi nag, bu leen fàtte de. Laa tansa saxbahu, laa tansa saxbahu, bul fàtte saabaam yi ñu doon ànd ak moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ni faman yansahum, képp ku bëgg a tagg yanant bi àndaaleeg di fàtte saaba yooyu, faman yansahum, ku leen fàtte ñoom saaba yi, fal mathu, bu la présenté aw woy, lu woy war rafet rafet day manqué. Fal mat woy woowa madhun day mujj nekk woy woo xam mu xata'u, dafay am njuumteeg manqué, dafay cëkk, woy wa du complet. Képp ku bëgg a woy yanant bi te boole woo ci saaba yi, sa woy wa du rafet, du complet. Moo tax booy woy yanant bi tuddaale gaay mi ko daro. Mu wëlbati nag xalimaam moom sëñ Tuubaa, songu nag ki njëkk a gëm yanant bi, jàmbaar yi lislaam, Seydina Aboubacar Sadiq. Mu ni Abu Bakri ni siddiqu zo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al gaara anba'u. Mu jël nag Abu Bakri ni siddiq, maa ngi koy njëkke nag baayu jànq bi. Baayu jànq bi mooy kan? Mooy baayu Aïcha. Aboubacar Siddiq maa ngi ko ciy njëkke, jàmbaar jooju nga xam ni moo jur Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ni ko yanant bi fonkoon la. Kon maa ngi njëkkee jàmbaar jooju di Sayyiduna Aboubacar Siddiq. Mu ni nag kon Abu Bakar ni Siddiq, maa ngi njëkkee Sayyiduna Aboubacar ma nga xam ne mooy ku dëggu ko, mooy ku dëggu ko. A Siddiq mooy ki nga xam dëgg laa kóon la, léppam dafa dëgg, daray tricherie mës ta nekk ci moom, daray hypocrisie mës ta nekk ci moom, daray naafiq mës ta nekk ci moom. Ba yanant bi wootee la ko gëm ba faw te mës ta deng deng wala mu dellu ginnaaw. Mooy ni maam Cheikh Ibrahima Fall mel ci Cheikh Ahmad Bamba. Abu Bakr ni Siddiqu, maa ngi woy Abu Bakar mi nga xam ni mooy dëggalaa koon ba. Zo siddiqi moom may borom dëggu ga, wal wafaa moom may borom matal kóllëre ga, ku matal kóllëre diggam ak yanant bi. Topp na ko ba yanant bi wàcc liggéey, rawe ko 2 ans, mu wax ni su ma génnee àdduna na ngeen ma indi ba fi ngeen def Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ngeen tëral sama jaagu néew, ngeen ne yanant bi Aboubacar moo doon ñaan ndax am na mérite tëdd sa wet. Su ngeen ko waxee, bu fenêtre yi ngeen tëjee xabru yanant bi ubbi ko, bunt yi ubbikul seen bopp te kenn ubbiwu ko, ngeen xam ni mérité naa tëdd ci wetu Rasulullah ngir sama dëggal. Su fekkee nag yëg ngeen ni faatu naa, ngeen sang ma, sang ma, jullee ma, indi ma ba fi yanant bi nekk, ngeen tëral ma ni ko sa waajee bëggoon a tëdd sa wet. Su fekkee buntu yeeg fenêtre yi ñu ngi continuer tëj seen bopp, yóbbu leen ma ca sëg ya, suul ma, maag ñëpp a yem, aw ma mérite tëdd ci wetu Rasulullah. Waaye keroog ba nu ñëwee tëral néewam, ni yanant bi sa soppe bee doon diisu, wàcc na liggéey, defar nañ ko, indi nañ ko ba sa bërëb, ñoo doon laaj ndax mérité na tëdd sa wet. Fenêtre yi ñoo ni tell ubbil seen bopp, bunt yi ubbeeku, ñu dégg benn baat jóge ca kaw, ñu koy dégg mu naan dammool habiba ilal habibi, jël leen soppe bi ngeen yóbbu ko mu fekki soppeem. Ñu xam ne war naa mérité tëdd ci wetu yanant bi, ñu denc ko ci wetam. Waaw, moo tax képp ko dem Madinatul Munawwara, boo ziyaare yanant bi fekk Aboubacar ci wetam. Waaw, ku dëggal ko. Sëñ Tuubaa nee na wal wafa moo matal kóllëre.
Keroog ba ñu ñëwee ni Aboubacar, sa waa ji dégg nga li mu waxatee, mooy wax lu nekk. Mu ni lu mu wax? Ñu ne ko nee na rañaane na génn guddi Màkka dem Baytil Maqdis ci génn guddi, jóge fa dem Yàlla jox ko julli yi. Kii daal mooy wax lu nekk. Mu ni su fekkee moo ko wax gëm naa ko. Mësta dégg dégg, mësta déngi déngi, waaw, mësta déngi déngi. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran nee na allazi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi fa ulaika humul muttaquun. Ki indi dëgg ak ki ko dëggal ci dëgg ji mu indi muy Aboubacar, ñoom ñaar ñoo ma ragal, ñoo ragal Yàlla. Ila tansuruhu faqad nasaruhu llah is axrajahu alladina kafaru saani isnayni is huma fi lgaar is yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzala allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimata llahi al-ulya wallahu azizun hakim. Sootu Tawba. Aboubacar Alxuraan tudd na ko ci place ngir dëggoom. Sëñ Tuubaa nee na kon Abu Bakrin Siddiq maa ngi tudd dëggalaakoon ba ñu ne ko kuy kooku, mu ni Aboubacar Sadiq. Wal wafa ka daan matal kóllëre, rafiqu nabi yi àndaaleb yenant bi, àndaaleb yenant bi, yenant bi du dem fenn bàyyi ko ba bis penc sax buñ ci eggee bu yenant bi tàbbi àjjana ñoom ñaari ànd tàbbi. Rafiqu nabi yi mooy àndaaleb yenant bi al Mustafa mi Yàlla tànn. Kañ la àndaaleeg moom? Alxaara, keroog ba ñuy tàbbi ca biir xuntuma bàyyi ko Makka jëm Madinatul Munawwara 450 kilomètres, tàngoor wër leen fépp, yéefari di leen dàqi di leen teru, ñu ñëw ba ci biir xunt mi. Keroog moo ànd ak Moustapha dugg ci biir xunt mi. Keroog fekk na fa 22 pax ci biir xunt mi, 22 trous. Aboubacar di dagg ay yéreem, yére bi mu sol mu ciy dagg ay morso di ko saañ ci pax yi ci biir xunt mi ngir bañ dara génn ci lor Moustapha. Mu des benn pax rek, mu jël tëstanam sës ko ci ne yenant bi bisimilah tàbbil. Yenant bi dugg tëdd ci kaw luppam ngir coona di fa for bët di nelaw. Ca la jaan génne màtt Aboubacar Sadiq. Yenant bi moo yeewu ne ko lan la, mu rus ko koo wax, ñaq waa ngi yéeg. Yenant bi ne ko du la lor, noonu la ko luggee, lépp wàcc, dara loru ko. Kon Aboubacar moom la àndal ci xunt, moo tax suñ coone alxaara xuntuma. Mu ni an ba u mooy rafiu darajaat. An ba u ci arab mooy firi koo xam ni darajaam dafa yëkkatiku. Aboubacar mooy ku yëkkatiku daraja. Mu teg Abu Hafsinil Faruqu sharwaahu naadirun bi itaz diinul Mustafa is yu zazau. Nee na Abu Hafsin maa ngi woy ka ca topp di bàyyi Hafsa. Hafsa doomi Seydina Omar la. Ni Aboubacar jure Aysatu, noonu la Omar jure Afsa. Ñoom ñëpp di soxna Yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Abu Hafsin baayu Hafsa. Kuy kooku Mbàkke? Mu ni alfaaruqu mooy ka tàqale dëgg ak fen, dëgg ak neen. Ndax bi waa Màkka gëmee Yenant bi te bu ñuy julli dañuy nëbbatu, Seydina Omar moo ni comme dëgg la dama koy génne ci péncum Kaaba gi julli ba xool ba xam kenn dina ma dab. Kon moo njëkk a génne dëgg, tuxal fa ay fen, moo tax ñu tudde ko alfaaruqu ci tàqale dëgg ak fen. Mu ni sarwaahu nawleem nuróowaaleem moom Seydina Omar, ndendandoom ku ko nuru naadirun lu raar la. Naadir ci arab mooy firi lu raar, loo xam ne neexut a gis, ku mel ne Seydina Omar. Sëñ Tuubaa nee na bihi ci darajey Seydina Omar i'taza ci la teddewaate dëgërewaat këng diinul Mustafa, diiney islam ji Yàlla jox yenant bi mu tànn, is yu zazau jamono ba nga xamee ni dengi dengi na, jamono ba diine ji dee rang-rang yi di yëngatu, bari ay bouleversement, bari ay difficulté, ci darajey Seydina Omar ci la diine islam teddewaat dëgëraat. Kon lépp Seydina Omar la. Sëñ Tuubaa nee na afi sax bi man dëhëb na afaana zal xaya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubawwi'u. Nee na afi sax bi ndax am na ci groupe saaba yépp sax, afi sax bi sax dégg nga de, afi sax bi dafa am ci istifham yi dafa am ay façon. Bii nekkul luy weddi, waaye istifham buy saxal la. Moo tax français di ko wax interrogation oratoire. Léegi-léegi nit laaj la loo xam ne xam na ko mais débat la bëgg. Waaw, xanaa du Abdoulaye Diop Bichri mooy liggéeyee Touba TV? Yaa xam naa ko kay. Kon sëñ Touba dañ ndax dafa am bokki saaba yi ku ngeen fi ñemee teg kuy gam-gam le boppam ak Seydina Ousmane, ndax dafa am wax li ma bokk xam ngeen amul waay. Mu ni afi sax bi ndax am na ci groupe saaba yépp man koo xam ni deux dina gam-gamle boppam wala dina concurrencer Ibn Affan ak doomi Affan ja Ousmane lay wax. Zal xayaa may borom kersa ga, ku bari woon kersa la, ku bari woon kersa la. Toog na ci jataay, astaghfirullah, yanant bee toog ci jataay, Lupp yanant bi di feeñ fii tolloog pooj bi di feeñ génn. Nee nañu Seydina Aboubacar dugg, yanant bi toog ni mu tooge, defaru waatul. Seydina Omar dugg, mu toog ni mu tooge. Seydina Aliyun dugg, yanant bi tooge ni mu tooge. Waaye keroog bi Ousmane duggee rek mu defaraat tooginam. Saaba yi seetlu loolu, laaj ko yanant bi: lu tax nga defar sa toogin te diw dugg na, diw dugg na, diw dugg na, te ñee ko fi jiitu mag ko? Mu ni déedéet, Yàlla dafa rus Ousmane, malaaka yi rus Ousmane, ma ne yanant bi ma rus ko. Bari kersa la woon, moo tax ñëpp ko rus. Borom hëddiye ju mag jooju nga xam ni yanant bi nee na jox na ma hëddiye joo xam ni dafa fanaan ci jàkkay Madina ba fajar di ko ñaanal njéggalu Yàlla ak lu mu ilif. Nee na bu ëllëgee yombal xiyaam 70,000 ñu ñu chaîne war leen a tàbbal sawara, bu Ousmane defee intervention ngir jëfam ji mu jëf ci lislaam, Yàlla dina ko nangul intervention, génne ñooñ ci sawara tàbbal leen aljana. Seydina Ousmane karamala radiyallahu anhu. Kon nee na zal xayaa mooy borom kersa ga. Lahu nuuru, Sëñ Tuubaa ni ñeel na ko leer ga. Su mën nooru topp mu ñeel ko leer ga. Xam nga lu mu ci jublu? Denc na ñaari doomi Rasulullaay, ah, ñaari doomi Rasulullaay. Denc na Roqaya, denc na Umu Kalsum, ñaari doomu yanant bi mu denc tax Sëñ Tuubaa ni kon ñeel na ko leer ga, topp mu ñeel ko leer ga. Am na ñaari leer, yanant bi may na ko ñaari yoon doomam. Ba nu faatoo dani su ma amaatoon beneen may ko. Mu ne lahu nooru su ma nooru. Sëñ Tuubaa ni neex ma amul moroom, neex ma baax na lool. Al mubawwi'u mooy ki ñu dencal soxna, mu bawwa, waaw, bawwa, bawwa fulaanun bi binti nangam nangam dangam. Bawwa day firi denc soxna. Am na ci benn nag siixa bu muy firee, dégg nga, promené wu. Waaye fii al mubawwi'u mooy firi ku ñu dencal jabar, ndax moom la yanant bi dencal doomam, moo tax tudde ko al mubawwi'u, ka dencoon doomi Rasulullaay. Sëñ Tuubaa ni abo sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faxtiira ni'mal mujarra'u. Nee na abo sibtayil muxtaari, maa ngi woy tam baayu ñaari sëtu Rasulullaay ya, ñaari sëtu Rasulullaay yépp daal maa ngi woo seen baay ba muy Useynu ak Xasan, ndax Ali moo leen jur ci Fatima doomi yanant bi. Mu ne ala, mu ne kon abo sibtayil muxtaar woo naa baayu ñaari sëtu ki Yàlla tànn. Wax wa te moom Aliyun ibnu ammihi mooy doomi baay taxam, ndax Aliyun Abu Talib moo ko jur, yanant bi Abdullahi moo ko jur. Abu Talib ak Abdullahi ñoo bokk lépp, kon mooy doomi baay taxam. Moo tax mu ne woo naa doomi baay taxam ja. Kuy kooku? Mu ne Aliyun, mu ni mooy Aliyun. Mu ne ala féete na kaw gaa yépp nag, faxtiira tànneef na ko, waaye nag ni'mal mujarra'u mooy ki gën a baax ku ñu nattu ci ak njàmbaar, fekk ko muy gëri yi dëgg dëgg dëgg, di ko dëgër këng moom Seydina Aliyu. Sëñ Tuubaa nag tëje ko ni asahba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Ndeysaan, asahba rasulillah, e yéen saaba yanant bi. Sëñ Tuubaa ngi wax ak ñoom nag de, daa bëgg yanant bi ba képp ko jege dinaa wax ak yow. Asahba rasulillahi, e yéen saaba yi may woy, yéen gaa yi yanant bi ko doon dar nag, bu leen umpale de. Inni man Sëñ Tuubaa xadimuhu, maay liggéeykatam bi nag jege ngeen ko lool, waaye man la Yàlla jox garaat bi nag, maay liggéeykatu yanant bi nga xam ni du ma wàcc. Inni xadimuhu muhibban lakum nag, ku leen sopp laa nag yéen saaba yi, ndax di ngeen jege sama waa ji, boo soppee ka nga sopp, ku ko jege da nga koy soppaale. Kon muhibban lakum, sopp naa leen yéen saaba yi, fillaahi, te Yàlla rek tax ci laa leen soppe. Wallaahu mu ne Yàlla nag yàkkala u dina sàmm sama cofeel ci yéen, sàmmal ma sama lépp. Kon foofu la xarfu liif bi yem, wa i nag yi moo war a ñëw. Kon bu ëllëg bu beneen yoonee ñu jël nuun gi. Damaa bëgg topp téere bi ba mu mat sëkk sëkk sëkk, ngir mu dolli ñun ñëpp suñu cofeel ci yanantu bi, dolli suñu cofeel ci Sëñ Tuubaa mi ko tagg, dolli ñu tam ak xam, ndax yu bari yi am ñàkk a xam rek. Buñ dee xam Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci ñun rek, dinañ góorgóorlu suñu kem kàttan xam fi mu bëgg ñu fay taxaw. Ok, kon ñu taxawandi foofu ba beneen altine. Su ko defee di nuyu mbokk yi ni topp yëpp, moo xam ñu nekk ci ligne bi la, moo xam ñu nekk ci kër yi, moo xam ñu nekk biti réew. Waaw, ñi ñuy topp ñëpp rek dinu teewlu, nu ngi leen di ziyaare bu baax a baax te di leen bége, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn ci seen émission Fawzeyni. Waaw, ci seen émission Fawzeyni ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Waaw, ngeen koy ànd ak seen mbokk sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaara, waaw, di leen ñaanal, rawatina mbokk yéen di topp partout dans le monde. Am na ñu nekk biir France dina topp, am na ñu nekk biir Amérique dina topp, am na ñu nekk biir Italie, ñii Allemagne, ñii Espagne, ñii Belgique, ñii Hollande, ñii Luxembourg. Foo waay nekk dina topp rek, nu ngi lay ziyaara, Waaw, di la ñaanal, di sàkku sa ñaan. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp, waaw, di bége ñëpp nag,